Ousmane Sonko moo tey woo ndaw ñi, ndaw ñi dee. Kon ndaw yi dee tamit ñoo xam. C'est tout, c'est tout. Moo tey, moo tey kay. Moo tax ñiy dee it ñoo xam. Ku dee yaa perte. Kan lañ ci dóor? Kan ngeen gis Sénégal rek ñu dóor si nit wala ñu jàpp si nit ne xale yi dee yaa leen rey? Comme moo tey kay, c'est bien. Moo tey, moo tey. Sonko yaa tey, yaa tey rey xale yi. Bien sûr, moo tey. Yaa tey. Xale boo waat suba na génn mu deewaat it, yaa tey. Doomam de deewul, jabaram de deewul, mbokkam de deewul. Sonko yaa tey. Nee naa leen lii du jàmm. Lii ñu def ci soos jox leen ngeen lekk. Billahi lii du jàmm. Moo tey, yaa tey. Sonko defal lu la neex, yaa tey. Xale bu si dee yaa tey. Ku si dagg loxo moo tey. Ku si dem si kaso bi yaa tey. Est-ce que man lay dal? Da ngeen gis fii rek am lu xoosu si man. Sonko yaa tey. Di la yaa tey. Defal lu la neex. Kuñ ci daggoon loxom, Sonko yaa tey. Ki si doon doxee beeke dinaa nii jamono yi di pattal tànk di dox, yaa tey. Kuñ ci tëjoon kaso 8 mois, 9 mois, Sonko yaa tey. Est-ce que Kaliphone la yoonam nekk na si loolu? Da ngeen gis fii am ñuul ñuul si man. Moo tey. Liñ leen jox la, tayu leen ko. Liñ leen jox la, barki rasulillahi. Te Yàlla bu mu dëñ nag, Yàlla bu mu mës a dëñ ci kaw suuf. Yàlla na ngeen nekk di topp Sonko ni ginaar bu topp ki yor dugub. Topp leen ko ba yowmal xiyam. Waaw, ñi Yàlla baaxal nag toppuñu ko. Te une deux ku wax ngeen ne ko Sonko ku ko songu sànku. Waaw, xanaa Lamine Ndiaye bi sànq dem nuy Sonko, muy ñibbi këram, otom përie mu daanu accident, toog ci xanaa dafa songu Sonko. Dafa songu Sonko parce que science bu doon benn Kaliphone moo doon dawal otom rek mu ne kërëg nga naan Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku, Kaliphone da doon sànku Sonko. Léegi Lamine Ndiaye seen paa boobu, paa Lamine Ndiaye artiste théâtre kat, du moo dem sànq Sonko, tàllal loxo mu ñaanal ko, muy ñibbi si autoroute bi, otom përie mu accidenté. Dafa tooñ Sonko. Moo tax ngeen war a andiwaat seen xel yi, ngeen bañ a nekk ay dof. Parce que ku àndut ak Sonko bu gémmiñ bi newee sax ngeen naan waaw waaw, Sonko ku ko songu sànku, mel ni Sonko xut bu zaman la. Eh waay Sonko ku tilim ki pour ngeen saagati saaga fii moom, ku saaga on te bloque, on te mute, nga dem seen. Mais taal leen seen live ngeen saaga depuis 5 ans. Man du ñu may ñu ñuy saaga ñuy off, ñuy dem naan maa ngi jéggalu, baal leen ma, Pastef yéen fi nekk. Kuy xaar loolu si Kaliphone nga, subhanallah. Deretu Haalpulaar bi man duma ko tilimal. Fi sabilillah, ñun on est fier de lu nu doon. Ku dul Sonko sax lijjantiwuñ ko. Te ñàkkal fayda. Waa Sonko yi baal leen ma, waa Sonko yi baal leen ma, Sonko ñàkk jom. So nit da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon. Nii waa Sonko yi di ma saaga tout le temps ci réseau yi, bu ma xëyoon suba rek jékki-jékki di dal sa waa APR ne Sonko ko yor, ñoom ñoom ñoo fii Kaliphone way patriote nga, Kaliphone way way. Kon ngeen dee. Da ngeen di xëy man ma gont, da ngeen di xëy man ma gont, parce que sama ajana ëllëg du Sonko moo may dugal. Li ma nar a am ci kaw suuf du Sonko ma koy jox. Pourquoi courir derrière Sonko? Pourquoi courir derrière Sonko jusqu'à péter les plombs pour, hein? Sonko, Sonko. Yenn dof yoo xamante ne xamuñ sax Sonko fu mu dëkk. Sonko, Sonko. Sénégal a ngi noonu dellu ginnaaw ni taat. Nekkoon trois ñëw un, bu ñëwoon deux sax mu tane. Barki Rasulillahi. Dama ni trois la ñu jóge ñëw un. Xuy xamaj ki Cheikh Yérim Seck, Yàllaa ko bëgg. Yàlla daf ko woo mu ñëw ba toog ci plateau télé, adduna yëpp di seetaan. Courant bi ne xuy xamaj, xuy kamaj. Loo xam ne woon ne woon nañ ko au revoir. Président Macky Sall Lijjanti woon na loolu ba mu sotti, ba yenn dëkk Afrique yi commencé woon nañ leen may courant. Dellu nañu ginnaaw ni taat koy xamaj, courant bi di coupé. Commerçant yi léegi ñooy toog di filmer seen bopp ci marché yi, naan marché Colobane ci dëkk bi la, client amul ci dëkk bi la. Marché Guédiawaye, client amul ci dëkk bi la. Waaw, seule la lutte libère, seule la lutte libère. Waaw, la lutte ngeen léegi lan ngeen libéré? Lan da ngeen libéré? Saaku ceeb bi da ngeen libéré, courant bi. Gis naa sànq benn soi-disant patriote koo xam ne chaque année Sonko, Sonko, sànq mu toog dugal naan yéen nii lañ leen di bàyyee, sama facture courant 10 000 la, tey mu ñëw nekk 300 000. Ma ne ko si projet bi la bokk, si projet bi la bokk. Yéen souffrir leen rek en silence, ngeen noppi nag, ngeen bañ ñu tànqal. Billaay, sànq laa ko gis si TikTok bi, te jigéen la de, xëy na mu ngi seetaan live bi. Boo xoolee si biir paasam, Sonko rek la fa def, Sonko Jomaay. Tey mu ñëw naan waaw, yéen ni Senelec nii lañ leen di bàyyee, facture courant 10 000, tey mu ngi ci 300 000. Ma ne ko ça fait partie du projet, parce que subvention yi lañ dindi, te ça va continuer. Président Macky Sall ba mu fi nekkee dafa dugal subvention. Gars yi ñu tapate live bi mu jógee si 1400 yi. Kañe yi li ñu may wax ni arrangé wu leen. Ñoom lii la ñu mënut quoi, seen live ñuy débat, ñoom mënuñu lii. Ah, ay demal liggéey, naka laay liggéey heure bi tamit? Ah yow bul commenté te loolu, demal liggéey, bu ko commenté. 23h27, xanaa ko doon liggéey wàcc na. Ah, bëgguma la may buzz nag, mais nag heure bi nag xanaa nag na ma kali demal tëddi sax, waaye kali demal liggéey, ne ma kali demal tëddi. Amu leen argument. 23h27, boo xoolee TikTok bi ñëpp a ngi taal seen live, man ma toog amoo loo xam ne demal liggéey, ne ma kali demal tëddi. Jalika maa lay nuyu. Noonu le problème en est que dañ leen bëgg won ne que lii mooy nguur. Benn 6 mois, mais yéen a ngi patiner côté mu ne. Te président Macky Sall ba mu téewee réew mi, lu ne ngeen def, mais gars yi dañ ko dékku. Dem ngeen di lakk ay BRT, lakk ay bus, lakk ay station, lakk ay Auchan, yàq tëli bi, toj. Gars yi toog fu ñu toog di liggéey réew mi. Mais xool leen nii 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 nii, kenn taalul bus, kenn taalul dara, TikTok rek lañ toog di wax. Mais yéen a ngi jommi, yéen a ngi mer. Ku ñu fay nag sa bor nga mer nag, sama gars yi. Li ngeen leble woon baaxut de, li ngeen leble woon baaxut. Mais nag dañoo jëm ci ay élection législative. Naw mi, naw mi naan nii, naw mi yow moom sa wax duma si sori, parce que Gambien bu dul voté, yow moom bu ñëpp bokkoon Pastef mel ni yow moom, Pastef du am deux voix. Amoo carte électeur. Sinon après nga live rek nga wane carte électeur. Wax ma la nga live nga wane ay passeport ak ay dollar de. Live la nga ne sama carte électeur yi nii. Kon yow sa nekkum Pastef moom amul njëriñ. Yow moom laisse tomber. Bu ñëpp meloon ni yow moom, man dootuma live vraiment. Waxuma nga live di 10 dollars, 20 dollars, passeport Angleterre ak américain, waxuma loolu de. Live la nga wane sa carte d'identité, ne carte électeur, carte électeur. Dégg bu ko defee man damay bàyyi live. Carte électeur nii nii rek live. Carte électeur, xam nga carte d'identité côté bii la, carte électeur nii. Live la nga ne sama carte électeur gi nii kese. Carte électeur bii moo am solo. Wax ju bari ci amul solo. Lii mooy arme bi, lii bii moo am solo. Kon yow moom bul commentaire ati, yéen maandu leen. De un Gambien nga amoo carte kii, kon yow noppil. Ñun on parle du Sénégal, parle pas de Sénégal bi. Bu ma ñëwee Sénégal bi nag, bu la neex après nga wax. Là je parle du Sénégal, avancement au Sénégal. Yow Serekunda nga dëkk, may ma tuuti rek droite. Dëkk bi fu mu toll nii, booy ko si waxoon mu ngi doon xeex naan projet bi, projet bi. Daado Sow mbar Daado Sow la bu fële. Ah, kii di saaga nii tey ngay gëj a gis live de, du ma la mute sax, amoo jom, du ma la tontu. Ah, bloqué naa la nga dem. Ah, yaakaar ne damay toog fi di la saaga, aw ma jot boobu. Non, j'ai pas ce temps. Mun ngeen ma saaga yeneen live nag, mais fii ku ma saaga dama lay bloqué rek nga dem, dootoo gisat sama live ci kaw suuf. Dama am sa jot, j'ai pas ton temps, sincèrement parler. Bu mu la wanee ñaata milliers de personnes laa bloqué, doo ko gëm sax. Non, aw ma sa jot. Ah, Mu ñëw mu saaga pour moom, damay toog fi di la saaga. Man nee naa la sama saaga dafa cher, du kañe gu ne ma saaga ko. C'est cher, c'est payant. Dégg nga, booy yi koo si wax mu ne la projet bi, projet bi mu jaraloon nit taal këru nit, mu jaraloon nit jam nit, mu jaraloon nit lakk oto, mu jaraloon nit taal Auchan, mu jaraloon nit taal station d'essence. Mais après projet bi anim, est-ce que si projet bi nee nañ leen saaku ceeb dina wàññeeku fii ak 2 at? Kon lu jaroon xeex? Sonko moo si nguuru di ngandali lex, ay doomam nekk extérieur di dund happiness, papam chaque weer mu jël xaalis Sénégal jox ko mu fay ay études am en Europe. Jabar ji barki démb la jógee Makka, année prochaine beneen jabar bi dem. Frigo bi day fees dell ak ginaar. Yow néew di doole bi doon taal, ane nga tey loo am, looy liggéey? Yaay toog jamono ji naan dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa dëgër. Dëgëragul, këng lay def këng, parce que ku mënut baw lu yàqu yow, te ñii ba mënuñu bawuñu. Nit doo ko jël fële rek toog loo ko si saretu fas ne ko dawalal, mënu ko dawal. Mën na toog nag naan alit alit alit, fekk fas bi du dem. Jox ngeen ma nopp bu baax bi. Ni ngay gisee fas nii, nga ñëw rek yégal nit si saret, jox ko kii bi ak yat bi, xiir bi, naan alit alit alit, fas bi day taxaw fi nga taxaw rek. Loolu moo dal Sonko ak Diomaye. Ba ñu nekk opposition, yaakaaroon nañu téye réew, da ngay ñëw rek acca réew mi commencé dox. Wax leen ma rek ban ndaw la nu wutalagum liggéey, naan on recrute, on recrute, l'état mu ngi recruter. Ba léegi déggu leen ko, te du ngeen ko mës a dégg. Ñi doon dawal saret Pikine, Caaro, Yëmbal, Wakaam, ba léegi ñu ngi dawal saret. Ñi doon manee baru, ba léegi ñu ngi manee baru. Saaku ceeb bi lu mu doon jar, ba léegi loolu lay jar. Dëwlin bi lu mu doon jar, ba léegi loolu lay jar. Courant bi nag, fu facture doon nekkee 30 000, tey yaa ngi koy def 80 000, 100 000. Subhanallah, fu ngeen jëm? C'est ça le projet. Lii a taxoon ngeen di xeex, lii moo taxoon ngeen di xeex. 6 mois, 4 ans sax nii lay mel di coupé. Ma gis yenn kañe yi naan way ay nitu Macky Sall lii la ñooy saboté. Yéen a ñàkk jom. Bilaay waa Pastef, yéen a ñàkk jom. Macky Sall nekkatu fa, ay nitam nekkatu fa, directeur bi nekkatu fa, courant bi di coupé. Seen cuune la, seen cuune. Étudiants yi dem nañu ba démb sax ñu ngi bind ne seen bourse yi nañ leen ko fay. Tey lañ leen di koy bëgg dugalal. Bourse yi mu ngi retard. Yéen a ngi doog a toog, bourse yi di retard. Yéen bu ngeen demee ba ci biir, fu nit ñi jëm? Lépp crevé, lépp taxaw. Ndaw ñi jël ay gaal génn ci réew mi. Ñaata ndaw ñoo deewagum ci 6 mois yi? Parce que ndaw yi danoo fal Sonko ba pare, gis réaction Sonko ak Diomaye, ñu xam ne bu dee lii ak lii ak lii rek ñi assuré wuñu. Ndaw yooyu gàddaay, ñu si bëri des ci ndox mi. On ne change pas une équipe qui gagne, sama gars yi. Da ngeen a juum. Maa ngi gis fan yi ay daggati vidéo, ay gars yi naan Pastef laa voté loon mais dootuma ko votel. Ma ne ko gàddi. Manipulation bi moo jàlloon. Gars yi di leen di sosal, di yàq der, naan Alioune Sall sàcc na sunu 6 000 milliards. Léegi ana 6 000 milliards yi Alioune Sall yi sàcc yi? Sonko du ko woo wala Diomaye naan Macky Sall mooy magam, sàcc na sunu 6 000 milliards. Waa léegi kay Macky Sall nekkatul président, Diomaye mooy Sonko, Sonkooy Diomaye. Lu ngeen di xaar pour jëli Alioune Sall Guédiawaye mu gokki sunu 6 000 milliards yi bi sàbbili la ngir Yàlla? Parce que da ngeen ko dugaloon sunu nopp. Parce que képp koo xam ne day yeewu amul lu mu ndékki, nga ne ko benn nit sàcc na sa 6 000 milliards, kooku day mere nit kooku. Billaahi, fekk ay fen la, sosal ay gor.
Mame Mbaye Niang, 29 milliards. Sonko taxaw Kër Massar. Téléphone bee ngi nii, yor naa preuve yi. Sonko bu yoroon jamono ji preuve, Pape Alé Niang lay dem toogal RTS en direct, ñu koy décortiquer ko ci anglais, ci français, ci arabe, ci naar, ci pulaar, ci séeréer. Ñu naan gars yi, yéex ngeen ñu jox réew mi, yéex ngeen ñu jox réew mi. Xool leen kañe yi, xoolal Mame Mbaye Niang, preuve yee ngi nii. Dañ koy làkk ci séeréer, làkk ko ci bambara, làkk ko ci joolaa, làkk ko ci indo pour adduna bi yëpp. Waa Pastef fi toog, waay Sonko, yéex nañ leen jox réew mi, waaye du ngeen ay nit. Anim waxuñu si sax, waxuñu si sax, waxuñu si. Jéegi Jóob bii tey ñu libéré Jéegi Jóob, jigéen boobu ngeen toog depuis keroog, Jéegi Jóob sàcc na 30 millions askan wi, Jéegi Jóob sàcc na 30 millions askan wi. Jéegi Jóob dem foofu, balaa muy dem dafa gis benn këyit. Non, yéen a cuune e waaye nguur gi moo cuune. Jéegi Jóob tëdd këram di seetaan télé, benn këyit di wër ci internet bi naan recherche Jéegi Jóob, recherche Jéegi Jóob. Xoolee fu cuune yooyu. Wanted Jéegi Jóob, wanted Jéegi Jóob, wanted, ñu ngi koy wër. Ku tëdd këram nga ne yaa ngi koy wër. Kooku woote ne da ngeen may wër. Xoola gàcce boobu. Mu demal boppam. Ñu toogoon ci presse bi yëpp naan way 30 millions la sàcc, 30 millions. Ñu dem ba egg foofu, ñu ne 400 000 lañ lay toppee, 400 000. Kooku ne ko awma 400 000 bu ma fay. Am na ay millions mais du fay parce que affaire comédie ngeen di def. Mu wan leen ne moom jigéen ju mën góor la. Ñu fanaan la ko foofu lundi, mardi, weekend bi, samedi, dimanche, tey mu dem ñu bàyyi ko. Seen kañe yi toog fii naan dafa fay. Lu mu fay? Nañ leen won fu mu kase mu fay. Fayul dërëm, fayul dërëm. Même boo fayee da nga waroon am peine, même boo fayee da nga waroon am peine. Fayul 100 francs. Na seen avocat yi génn ne dafa fay ak ñaata la fay. Loolu di yéenay toog fii naan billaay dafa fay. Seen avocat yi du état bi am na avocat. Na état yi def point de presse suba ne liggéey bi door na. Kenn si sàcc yi di Jéggi Jóob toppee woon nañ ko 30 millions, fay na 30 millions. Nañ ko def suba. Amut. Maître El Hadj Diouf la ñu gis di avocat wu Jéggi Jóob, mu taxaw ne Jéggi Jóob musul gérer xaalis, musul lii, musul laa. Yeneen nit yu mu doon liggéeyal ñoo jàpp nañ leen, ñoo luubal. En direct la wax, ñëpp di ko dégg. Fayul fukki dërëm. Mooy lim leen di wax, si ay manipulation ngeen di toog, ci ay manipulation. Parce que moom bañ ko téewee, teewaale woon nañu ñett nit, tey ñu teewaale ñeent nit. Ba ñu defee enquête, ñooñu ndeke ñoo dóor moo nit bi. Moom du si Papa Ndiaye, te yàgg na ko wax. Ngeen bëggoon toroxalee noonu jigéen parce que lan? Dañ jëm si campagne. Parce que lan? Jigéen bi àndut ak yéen. Fukki dërëm fayu ko, fukki dërëm. Bu doon fay di rey ko ndey dee, fayul dërëm. Gàcce du leen rey. Yéen ñi publié woon ci TikTok bi yëpp naan Jéggi Jóob da doon jaay nganda ngandalu, da doon jaay ponkal ponkalu, mu ngi noonu rëbës rëbës rëbës. Yéen a gaaw si rëbës kay. Rëbës preuve fa yóbbu nit, preuve, preuve. Kooku jigéen ju mën góor la. Dafa ñëw toog, ñu ne ko yow de ñu ngi doon wax waxu 30 millions, ndeke finalement 400 000 la ñu gis, 400 000. Mu ne leen même 400 000 du ma jëluma dërëm. Ñu libéré ko. Ku ko libéré? Procureur. Xam nga police moom day jàpp yóbbu. Mu jàkkaarloog procureur, mu wax lu leer parce que moom juriste la, devant ses avocats. Ñu ne ko baal ñu li nga fanaan barki démb ba barkaat démb sax, ñu ngi siy jéggalu, ñibbil. Mu génn devant tous les Sénégalais en haute voix nag, pour bépp mbokkam bu rusoon ne sunu doom bi, sunu mbokk bi sàcc na, kooku dina siggi tey xam ne ndeke mbokkam bi tey la gën a nekk taalibe, sàccut fukki dërëm. Ana seeni avocat? Kan moo leen wax fay na? Parce que gis ngeen ko rek mu génn, ngeen de fay na, ngeen teg ko fan. Moom ba mu génnee dafa def déclaration. Maître El Hadj Diouf def déclaration, ñu dégg ko, xëy na yéen déglu leen ko.
Maître El Hadji Diouf ne sama client ngi, mu ngi nii, alhamdulilahi rabbil alamin, génn na, toppee wuñ ko dara. Dañ doon ne jël na xaalis, jël na, mu ngi nii, jëlul dërëm, ñu ne ko demal. Ngeen bëgg toog fi naan dafa fay, ngeen teg ko fan? Nañ continuer di leen manipuler, ngeen nekk ay ginaar, ay dof, di dox si ay manipulation. Fayul fukki dërëm. Cheikh Yérim Seck moom it keroog noonu lañ ko woowee. Cheikh Yérim Seck noonu lañ ko woowee, nekkalu fi kenn. Même président Macky Sall bu mu fi nekkee, livre la ko bindal, livre. Yéen bindaluguñ leen livre, bindaluguñ leen livre. Yéen bu ñu leen bindalee livre, fu ngeen jëm? Waa Pastef, Sonko ak Diomaye, yéen bu ñu leen bindalee dictionnaire, yéen fu ngeen jëm? Macky Sall livre la ko Cheikh Yérim Seck bindal ba tudduma si man mii. Dem leen xool, ñu jël livre ba, waa Walfadjri wax si. Xam nga Walfadjri moom jamono jooju lépp luy métti Macky Sall rek da koy teg. Waa Walfadjri édition lañ ci def, livre de Cheikh Yérim Seck, ça bombarde, ça chauffe. Cheikh Yérim Seck di yàq katambel nguuru Macky Sall, kenn woowu ko buntu RTS sax, waxuma la ak brigade de recherche, waxuma la ak DIC. Kookoy démocrate. Billahi, yéen bindaluguñ leen livre, yéen benn moo lañ leen waxal, mooy Sonko ñëw ne chiffre yi 100 la, Cheikh Yérim Seck ne Sonko waxoo dëgg, chiffre yi 50 la. Ñu ne kaay ñu tëj la. Yéen bu ñu leen bindalee livre, fu ngeen jëm? Fu ma tolloon mooy Cheikh Yérim Seck bindalagu leen livre, dafa ne rek Sonko da nga génn nga ne finance nii kanaa kanaa mu ngi baax, Sonko baaxut. Sonko xol bi bon, ne ko man mu sell bi kii waruma di weddi parce que day won Sénégalais yi samay duul, samay fen. Sonko yaa bon, il n'est pas démocrate. Mais boo fenee faaw am ku ñëw woon Sénégalais kii day fen. Heureusement y avait benn Bougane Gueye tamit si wet bi, Bougane Gueye Dany ñëw ne ko Sonko da ngay fen. Mais fen du problème, boo waxul dëgg rek lu ñu koy tuddee mooy fen nga, loolu du problème. Sincèrement parler, man bu ma fenee ku ñëw ne ma Kaliphone tu mens, da ngay fen, man loolu gisuma si problème. Parce que boo waxee dëgg dañ ne ne tu as dit la vérité, boo fenee ñu ne la tu as menti. Loolu man du saaga, du manque de respect, day pousser nit ki pour nit ki di wax dëgg. Lu Cheikh Yérim Seck def keroog, loolu day pousser Ousmane Sonko beneen yoon balaa muy génnati di ubbi gatam bi dina remuer waat langue bi, parce que dina ne ah, bu ma génnaatee Cheikh Yérim a ngi fi, Bougane a ngi fi. Loolu dafa baax ci démocratie, parce que dafa génn di wan nit ñi way FMI patati patata, mel ni moom rek a jàng si biir Sénégal. Mu wax ba si ngoon, ñoom Cheikh Yérim Seck ne ko sëñ bi li nga wax amut. Bougane Gueye Dany jóge fële ne ko sëñ bi li nga wax amut. Waa FMI jóge fële ne ko sëñ bi li nga wax amut. Loolu si tëj nit. Démocratie en arrière. Te ñoom ñoo fi doon toog di tànqal nit ñi, Macky Sall dictateur la, Macky Sall dictateur la, patati patata. Mais wax wax nga tëj ci nit. Macky Sall nekk dictateur parce que ñu ñu jàppoon ñëpp, police moo dem jàpp leen. Ñenn ñu fekk si ñoom ay cocktail molotov, ñenn ñu fekk si ñoom ñoo toj bus, ñenn ñu gis station essence yi, caméra de surveillance yi ñoo leen wane ñu taal ko. Ñooñu ñëw jàpp leen, ñu neen xawma lan politique, prisonnier politique. Mais France gii boo fi defee bordel dañ lay téye, Amérique boo fi defee bordel dañ lay téye, Sénégal nga defee bordel ñu téye la. Jamono ji na benn apériste rek taxaw foofu commencé toj bus, jël nen nen kese nga sànni ko si bus, si pare-brise bus, nen nga xool ndax doo dem 100 mètres. Waa léegi nit taal bus Dakar Dem Dikk, kooku ñu jàpp ko, ñu naan prisonnier politique. Xam nga loolu problème bi mooy nit ñi manipulation bi. Parce que boobu jamono tamit waa mouvance présidentielle, waa APR ak Benno Bokk Yaakaar amuñoon ay nit yu leen toogal ci réseaux sociaux yi wax ne askan wi ñii dañuy manipuler, dañuy fen, dañ leen a seetaan. Mais nag la woon dafa woon di gars yi ba nu faloo, boo yu bëri tey dañoo songu TikTok bi. Foo dugg ci TikTok bi léegi ay booy ñooy commencé teg vaaru Ousmane Sonko yi. Man léegi gis nga gëj naa sax wax ci politique.
Damay romb ci ay live, gis xale yu ndaw, ay mère, ay jigéen, ku si nekk di wax, di yee askanam. C'est important. Assane Diouf, gis naa ko ndeysaan, def na vidéo, mu ne Macky Sall kaay wàlluñu. Ma ne ko ndeysaan, pourtant ñoom ñoo fi xeex Macky Sall, traité ko tous les noms d'oiseaux. Si benn 6 mois ñu commencé regretter. Macky Sall ngeen woo pour mu wàllu leen, dina leen wàllu kay, parce que xol bee rafet. Américains yi soxla nañ ko, Français yi soxla nañ ko, mais moom bu Sénégal soxlaa, keneen ku soxla da ngay ñàkk. Moo tax lu mu ko nommé woon ci France, mu démissionné, mu ne sama Sénégal moo soxla jamono ji. Loolu mooy le patriotisme. Président Macky Sall, France daf ko soxla woon, Macron nommé ko en direct. Mais bu mu gisee Sénégal mu ngi commencé suquraat, mu ne tubaab yi: li ngeen ma faloon, xaalis bu bëri la par weer, te lu ma nar a liggéey sax du bëri, mais baal naa leen ko, jéggal leen ma ko, sama Sénégal gee dafa nekk ci tumuranke. Mu démissionné. Américains yi, barki démb gis nga ko, ca Nations Unies ba lañ ko bëgg yóbbu. Fu mu dem ñu yëkkati ko. Barki démb mu ngi Dubaï, nii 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 mu ngi Angleterre, mu ngi Londres. Dëkk yi àdduna bi yëpp ñooy wër président Macky Sall. Kooku cerveau la, bopp la, bopp jantal président. Kooku du président bu ñuy gàcceel ci dem di nii ak mel ni ku wayati. Kooku dafa mot lu mu doon. Kooku dafa mot sëkk. Bu solee costume nga jox ko cër, mu sol yëre olof nga jox ko cër, bu làqee français nga jox ko cër, mu làq olof nga jox ko cër, mu làq xaalpulaar nga jox ko cër, mu làq anglais nga jox ko cër. Zéro faute. Barki rasulillahi. Ay fu ñuy jëlee te ku mel ni moom. Yàlla na nu Yàlla dimbali nag. Élection yi ñu jëm, bu dee bëgg ngeen tey jii président Macky Sall ñëwaat wàllu leen, mooy opposition bi na gagné Assemblée nationale. Opposition bi na gagné Assemblée nationale. Bu gagné Assemblée nationale, président Macky Sall mën na nekk sax président de l'Assemblée nationale, parce que opposition bi yëpp bu ñu taxawee, Macky Sall mu ngi ci liste yi, mooy tête de liste. Ñoom ñëpp bu ñu taxawee, ñu ne kan la ñuy def président Assemblée nationale, président Macky Sall bu soxlaa ñëppay wàcc, ñu jox ko président Assemblée nationale bi, mu doxal Sénégal. Bassirou Diomaye Faye nekk ci palais ba, ñu koy dicté. Billahi, moo tax yenn kañe yi nag loolu la ñu xalaat, ñu naan Macky Sall warul ñëw Sénégal. Ko moom Sénégal? Kan la papa moom Sénégal? Macky Sall ñëwul pour toj, ñëwul pour saaga, ñëwul pour xeex. Dafa ñëw pour andi sa participation Sénégal, parce que jamono ji Sénégal a besoin. Koo xam ne demagul ci 6 mois, courant mu ngi xuy xamaj. Bu ñu demee fekk un an, fu ñu jëm? Fan lañ jëm? Ndox mi mu ngi xuy xamaj. Bu ñu jëmee fekk 2 ans, fu ñu jëm? Parce que ñii ngeen teg jamono jii du ñoom. Ay habillage lañu, habillage. Xam nga luy habillage? Nice biti, ñaaw ci biir. Mooy gaay, ay habillage lañu, duñ ci leen. Mënuñu jiite quartier mu dox, waxuma la ak réew, quartier. Diomaye Faye, bu ngeen ko joxoon Mariste, Mariste, ne ko yaay président Hann Mariste, Hann Mariste day dellu ginnaaw, waxuma la ak réew. Yéen a ngi may dégg? Diomaye Faye, bu ngeen ko joxoon Hann Mariste, ne ko Diomaye yaay président Hann Mariste, Hann Mariste léegi mu dellu ginnaaw ni taat, waxuma la ak Sénégal. Parce que jamono ji gis ngeen Sénégal nii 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 nii, ndox bee ngi, fleuve bi mu ngi dugg booru Bakel ak yi kenn xamut. Président Macky Sall nekk na 12 ans Sénégal, loolu musul am. Ay fleuve bi nangu kër yi Bakel ak yu kenn xamut. Ba jamono ji ñoom ñu ngi dund njàkkare, nguur gu ay gaaf. C'est normal nag, parce que duñu ay nit yu set. Tey borom Sweet Beauté ngeen ne kenn du wax, ñooy wax ba Sàmba di sa demba. Dëkk bu dëgër bii dana continuer di wow koŋ ni konkorong. Gisuma ci biir Pastef ku mën a sauver Sénégal. Sëgam seen kañe bu bari wax bi, Ousmane Sonko moo mënu dara. Diomaye ne ko toppee ma na le, mais laisse tomber. Bu ñu demee ba jëli ci ay Mimi Touré, Ñu ngi bëgg xëcc jamono ji benn Mame Boye Diao. Xam nga ne lii mooy Sénégal day dellu ginnaaw. Mame Boye Diao, koo xam ne yaa ngi 12 ans ak président Macky Sall, ngeen ne Macky Sall dëmm la, dëmm la, yéen a ngi bëgg jël Mame Boye Diao. Ngeen di président Macky Sall dëmm la, dëmm la, ngeen jël Mimi Touré. Macky Sall dëmm la, dëmm la, ay nit tamit nekk palais moom ngeen jël, ba si photographe am bàyyiwu leen ko mu dem, ba ci ay garde corps am changé wu leen. Da ngeen di font rek. Xoolal ren Touba ndox bi nu mu fa mel. Da ngeen mës a gis Touba ndox bi mel noonu? Ay njiitu ay gaaf. Balaa muy gën a ñaaw nag, fii ñu jëm incha Allah le 17 soreetul, un mois moo si des. Voté leen opposition bi. Ñii di manipuler yëpp, ay waxu dof lañ leen di wax, naan way pour ñu àtte Macky Sall faaw assemblée bi ñu am doole, pour ñu àtte ministre faaw assemblée. Wax ay waxu dof, ay wax yi daanu si saret. Sénégalais yi jamono jii waxuñu ay waxu àtte Macky Sall. Xam nga lu ñu wax? Saaku ceeb bi nañ ko wàññi, loolay priorité. Macky Sall était un ancien président de la République. Doo ñëw rek naan na koy jël dugal ko kaso bi. Ñoom seen bopp xam nañ mënul loolu, parce que adduna bi daa am ñu koy tiim. France da koy surveiller, Amérique da koy surveiller. Ñooñu bu ñu gisee ñu jël Macky Sall rek ne ñu dugal kaso bi, ñooñu ne na génn vite fait, vite fait, xel xalaatu ko sax. Wala ñooñu ñooy yónnee seeni hélicoptère ba ci biir kaso bi génnee ko. Pour ngeen xam réew, xamu leen réew ba yéen réew condamné la, condamné. Da ngay jël tëj rek, dugal sa 100 francs, dugal 5 dërëm, dugal 10 dërëm. Wéru leen, réew du condamné. Ñoom dañoo jàpp Sénégal condamné la, da ngay jël 10 dërëm rek dugal, ne 10 dërëm dugal ci biir, jëli fee 100 francs dugal ci biir, jëli fee 5 dërëm dugalal ci biir. Macky Sall, adduna bi amul benn njiit bu ko fa bañ. Rapport yi rafet la am ak président yépp, muy Amérique, muy Japon, muy Maroc, muy Arabie Saoudite, muy France, di Algérie, di Maroc, di président Afrique yépp. Amul ku mu amal xaar ma Yàlla. Kooku tey nguur gi bu ko bëggoon andil ay plaignant, nguur yooyu nekk ci Afrique ba ci àdduna bi ñooy naan nguur Sonko ak Jomaay doy na. Bu ngeen soxloon ñu lebal leen 1000 francs, duñu leen lebal dërëm. Lu ñu leen joxoon as tuut sax joxaat leen ñu ko. Kon yéen comprendre leen de, président Macky Sall du ku ñuy laal. Ñu leen di gëmloo naan way dañu war a ubbi benn association, mais foog ñoom ay député, ay waxu dof, ay Clédor Sène doon yëgloo nit ñi zircon patati patata. Mais wéru leen, wéru leen de cela.